Kay waaw, moo tax ma ne président bu feebaree, bu empêché wala mu démissionné, premier ministre moo koy remplacer, continuer mandat bi, jeexal ko. Comme samay Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Te amoon nañu benn seede ba ñoom ñett ñooy ànd, ñaari seex yi, ñoom ñaar ak seen doomu bàjjan El Malick, ñoom ñett buñ ci déggoo mën na am. Surtout que président Diomaye waxoon na ne xoolal siis bi, man fi ma toog yow laa ko yéene.
Waaw, wax na.
Te bi ma koy wax, il faut que ñu jàppe waxtu bi ma koy wax pour wane changement yi ci bi nga ko koy wax. Mooy seet la buñ ko indil, moom mu ngi ci palais bi, seet bi ñëw, Sonko ñëw ci xew mi, mu ne ko jabar ji ma may de ba mu sëy si tey, man yow laa ko yéene. Ablaye, dafa rëy. Donc ku ci nekk dafa am benn moment boo xam ne bii la ngay wax ak la ngay def, moment yi muy am changement dafa am luy xew, parce que c'est pas continu. Donc loolu bi mu amee, ma ne man def nañ ko def, mënoon nañ ko def, buñ ko defoon mu sotti.
Moonte xalaat bii de dafa am solo, nga xam ne buñ ko jëfe woon amaana cool yi sax duñ ci agsi.
Waaw, mais léegi coow am na, parce que boobu temps jubóo bi am na, nekk bi am na, ku nekk li mo ku nekk leen rek li Sonko bugg noonu moom la Jomaay di fexe du ma ko jotee. Moom lay tëddee, moom lay tëddee, moom lay yeewoo. Ngoonte bi loolu amee, mais ñu mën a def loolu, surtout que nag amoon nañu assemblée boo xam ne bii dinañ ko nangu. Ensuite réew mi toll na foo xam ne fi yàkkamteeguñu, xàddeeguñu. Ñoom dañuy defee ne rek lu Sonko teg ak Jomaay fi mu nekk rek pour développer Sénégal la. Ngoonte woon fo ci waxtu boobu mënee soon na ko nangu, mais nag ndax dinañ ko nangu ëllëg wala gannaaw la, kooku beneen problème.
Weesoogul ba tey de.
Ah.
Ma ne ba tey weesoogul de.
Waaw, mais oui, attends.
Xalaat boobu.
Waxuma ne weesu na wala weesu na, mais damay jàpp man tamit li xew ci diggante bi. Diggante bi dégg naa fi lu nekk. Diggante bi am na changement. Diggante bi problème mu ay pression sur la justice am na. Diggante bi ay magistrats génn nañ fi. Diggante bi premier ministre nee na fi président de la République réew mi doxaloo ko.
Amul autorité.
Bàyyil ma ma gouverner. Dafa manque aussi, donc loolu daf ci jot. Donc loolu nga xam ne dafa bees te ñagas ci ñagas yi, dafay am lu muy changer ci comportement yi. Lu dëgg. Donc boog loolu mënoon na nekk, mais est-ce que mën na nekk tey? Beneen problème la. Alors ensuite yaa ngi koy wax léegi, président non seulement peut-être amoon na coalition président, mais topp ci woon noonu. Situation politique bi mu créé ci parti bi ak wax yi mu jur ak yeneen li nga xam ne ñun xamaguñu ko, parce que am na lees waxagul lu bari.
Lees waxagul lu bari.
Waaw, dafa bari. Ñi ñaa ngi wax, ku nekk ngi wax fii jote nañ lii nangam nangam, wax nañu nangam, ñi ngi def ay audio, ñi ngi bind, ñi ngi nangam, ay journalistes. Donc lu bari am na lu ñu xamagul, parce que chef d'État li muy xam moom nga dul xam, te ku nekk sa xam-xam lu mu bari bari bari, am na loo xam ne ci sa morom xamuloo ko. Ngoonte woon loolu président de la République moo xam tolluwaay réew mi fu mu toll ak lan la laaj, keneen xamu ko. Surtout nag kaay ma wax la benn affaire, ah. Am na foo xam ne boo ci génnee 2 fan, 3 fan, yéeg ne génn nga ci de. Situation bi mu créé nii, premier dem fii nangam nangam, wax nga ko léegi, parce que da nga waxoon ne da nga ne woon ne écourté na congé.
Congé.
Écourté na congé, moom moo ko defal Waaw, moom moo ko waxoon de.
boobu. Le 21 la waroon a jeex.
Waaw, moom kenn bindul ko këyit ne ko demal congé tel jour, ñëwal tel jour, ne comme ni ñu la defal. Comme ni ñuy defal pend. Moom moo ne dem naa congé, dinaa ñëw tel jour. Moo ne moom tegal jour, mais diggante bi mu defee ko di mu fi demee congé, lu bari rëcc na ko.
Lu bari rëcc na ko.
Ah oui, lu bari rëcc na ko. Naka la koy daboo, naka la koy defee? Moo tax communiqué bi nga dégg ko, ñu ne nañu mel ni ñu meloon. Communiqué bi wax na ko. Communiqué bi junj na ko, communiqué bi wax na tandem bi, mais communiqué bi ci parti bi rek waxul état bi, mais état bi aussi yow wax nga ko, nee nga coalition Diomaye président mu ngi fi mu nekkoon. Nangam nangam pit pa Samanta Ndiaye. Defe naa ne conseil des ministres bi Abdourahmane Diouf mu nga fa woon. Waaw, parce que aw ma communiqué bi, gis naa rek. Kenn xamul lu ci xew, excepté boog li ci Guirassy wax. Guirassy def na benn publication, tàgg na réunion bi ni mu demee, nee na mësul gis ci àdduna réunion bu mel noonu. Waaw, xam nga loolu toujours ñu wax ko.
Am na solo, gis nañ ko. Xaaral ma rappelé ko sax internet ñuy seetaan, surtout ñu bàyyi xel communiqué bi nga wax noonu. Dañ ne le bureau politique national de PASTEF les Patriotes, sous la conduite du secrétaire général Ayib Daffé daje na ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki kon démb 18 ci weeru novembre 2025, ci nag climat bu fraternel, maanaam ci ak dal gu péex goo xamante daal waxtaan nañ ci lu bëri loo xamante ni soxal na tolluwaayu réew mi, rawatina nag nañ la ñuy yokkee booloo gi ci parti, li ñuy wax l'unité du parti, ak tandem Diomaye Sonko bi en particulier, rawatina ñoom ñaar, tandem bi Diomaye ak Sonko. Mu ne afin d'accompagner, de consolider cette dynamique positive, donc le BPN, maanaam mooy bureau politique national bi, wéyal nag li nga xam te moo di plan d'action bi nga xam ne ci réunion bi ñu jotoon a def fan yële samedi gee ñu génn, 15 ci weeru novembre, ngir tontu nag maanaam nu mu gën a gaawee jafe-jafe yi askan wi, rawatina nag xaar yi ak yaakaar gi nga xam ne peuple sénégalais bi wala africain yi am nañ ko, bokk kon ci communiqué bi nga xam ne jot nañ ko. Mais ci conseil des ministres bi aussi, ni nga ko waxee sànq, ku ci mel ne Guirassy, ministre de l'éducation nationale, ñëw na ci anam gi ñu ko amalee ak tey péexte meeg contentement bi. Aujourd'hui, j'ai vécu l'un des conseils des ministres les plus inspirants de ma vie publique. Ambiance détendue mais exigeante, portée par un sens de l'humour rare du président de la République et du Premier ministre, mise au service de rigueur collective et d'une volonté de mieux faire. Voilà, des décisions justes, une énergie positive et un sentiment profond de servir l'intérêt général avec lucidité et espoir. Moustapha Guirassy, ministre de l'Éducation nationale, donc muy dëggal wax ji nga xam ne yaa ngi koy wax.
Loolu li ma la jox benn affaire d'abord ci communiqué bi ci boppam. Xam nga wax na ne dañu pour ñu yokk unité parti bi. Li ñuy yokk rek matul.
Renforcer da lañuy wax.
Waaw, lu ñuy yokk rek mu renforcer mooy doole ji desoon.
Mooy doole lu manqué doole.
Waaw, donc te li fi passé la. Moonte moom li fi passé, ñu ko doon weddi yëpp, jàpp nañ ne dañuy weddi rek, mais am na. Waaw, parce que du diggante ñaari nit moo jafe. Et puis tàggoo yombul. Surtout tàggoo boo xam ne dafa am lu ko lal ci ay ànd. Mais am na ay loo xam ne da ngeen ko denc, muur ko pour yéen, te mu ngi jëm fekk 6 at. Tàggoo bi du yomb.
Du yombee.
Waaw, yenn saa yi dina jafe pour nga tàggoo nit.
Mooy xeeti sëy yi nga xam ne tas ko du yomb.
Déet, ki la koy may la. Ki la koy may la. Ki la koy may la. Dafay nekk sa kilifa, nekk sa ndijaay, nekk sa papa, nekk sa maam, nekk sa lu bari. Dimbali la, wutal la kër, may la oto, dimbali la, jox la xaalis, ngay takki beneen jabar sax bu dul doom, mu dimbali la, nga war a xëy tas ko ba pare, war a génne kër gi mu nekk, dem uti feneen, dem fooy luyee ji. Te yow booy dem dañ leen doo yóbbaale lal bi parce que jëndoo ko. Ta fase bi day metti, du yomb. Donc loolu nañ ko jàpp. Bi ci des nag, Guirassy, mooy dañuy jàpp aussi am na lu bees. Parce que yaakaar wóoruma, mais gannaaw premier jour conseil des ministres bi ñu dajee nga dégguguma kenn ku jóge ci conseil des ministres wax ci rajo ak télévision wala bind ne lii ak lii nii la conseil bi demee, neex na, feet na, nangam nangam. Li tax mu jàpp ne neex na, feet na, dafa gën wi passé.
Ay wolof ngay wax de.
Waaw, ma ne conseil des ministres bi mu tey dem tey dafa gën bi passé, gën bële ci passé.
Te mosuñoo gis conseil des ministres am ñu waxee nii.
Waaw, ngoonte moon am na lu muy faj. Parce que wax bi aussi du pour ñun, pour defal xolu nit ñi la. Pour crainte yi ñu doon am, jaaxle bi ñu doon am, ñu mu deñ. Mais loolu dindiwul jaaxle.
Lan mooy di jaaxle?
Sip. Sip sip dàq na muus mais dàqul gaynde.
Wax nga dëgg.
Donc foofu la tollu. Mais d'ailleurs sax won moom won na la ne que conseil des ministres yi mu nekk yëpp, te nekkoon na ministre pendant assez longtemps. Mais nee na yi mu passé yëpp, yi fi nekk yëpp, mu bokkoon Non, yëpp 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 yëpp, benn melul ci nii.
yëpp boole na sax yu njëkk ya.
Moo lay wane ngoonte bon tey moom il est en extase. Mais loolu yëpp communication la. Parce que moom tam communicant la.
Ça parle.
Waaw, communicant la, parce que moom moo élaboré ancêtre code de la presse bi ngeen yor. Parce que moo ko defar ba mu pare.
Tout à fait.
Mu bàyyi ko fi.
Tout à fait.
Donc voilà.
Am na solo. Ñu xam naa li wax waxtu wi daanaka soreetul.